Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma, juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès.
جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله واعتبروا بما ترون وتسمعون. تمر الشهور بعد شهور والأعوام بعد الأعوام، ومهما عشت يا ابن آدم ولو إلى 80 أو 90 فما أقصرها من مدة وما أقلها من عمر. قيل لنوح عليه الصلاة والسلام: كيف رأيت هذه الدنيا؟ فقال: كداخل من باب وخارج من آخر. فاتقوا الله أيها الناس. جمعتكم هذه هي أول جمعة من هذا العام الجديد، فهلم نتساءل عن العام الماضي كيف قضيناه، ولنفتش كتاب أعمالنا كيف أمليناه. فإن كان خيرا حمدنا الله وشكرناه، وإن كان شرا تبنا إلى الله وطلبنا غفرانه. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عبادك الصالحين. آمين يا رب. الحمد لله والصلاة والسلام على البشير النذير سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الناس، لنتذكر بانقضاء العام انقضاء العمر، وبسرعة مرور الأيام قرب الموت، وبتغير الأحوال زوال الدنيا وحلول الآخرة. أيها المسلم، راجع نفسك على أي شيء تطوي صحائف هذا العام، فلعله لم يبق من عمرك إلا الساعات أو أيام. قال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. لقد قال خادم رسول رضي الله تعالى عنه: عليك يا مريد عبد الله في كل ساعة بتقوى الله، وإن أردت أن تكون ناجيا يوم القيامة وفوزا حاويا، فسلم القلب وفارق البدع ولازم السنة وابتغ الورع، ولا تفارقا ذوي الفضائل، ولا تصاحبا ذوي الرذائل، ولا تزل مداويا لعيبك، ولا تطالعا عيوب غيرك، واجتنبن ما نهاك ربك ييسر عليك فعل ما أمرك، فهذه خليلة لكنها نافعة جدا فراع ضمنها. Kon mbokk yi, ginnaaw bi ñu daanelee xutba bi ci làmmiñu arab, dañ koy tënk rek ñu gën koo mën a jariñoo. Ginnaaw bi ñu santee borom bi nga xam ni moo def guddi ak bëccëg ñuy wottonte di wuutante, ñeel ku mën a kuy fàttaliku wala muy xalaat wala mu bëgg a sant suñu borom tabaraka wa taala. Di seet na amul benn buur bu dul borom bi, moom rek la, amul kenn kuñ koy bokkaaleel. Waaye Seydina Muhammad jaamub Yàlla la te ab yonantam la, sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, yéen nit ñi, ragal leen Yàlla te ngeen waaru. Na ngeen xam ni kat ci li ngeen di dégg ak li ngeen di gis war ngeen a waaru. Maanaam xew-xew yi bari na, jafe-jafe yi bari na, daa war a dolli nit ki ak waar, waaye bu mu koy romb rek di dem. Nee na weer yi day mi ngi jàll, weer a ngi dem, weer di dem, at di dem, at di ñëw di dem. Waaye loo mën a dund ci ay at, na nga xam ne yow doomu aadama bi, donte 80 at la wala 90 at, na nga xam ni diir bu gàtt la. Kon doomu aadama lu mu mën a am ci àdduna rek, day xam ni diir bu gàtt la fi am. Ñu Nuux alayhi salaam dund na 1000 at yu manqué 50. Bañ mu faatoo, ñu ni ko: noo gisee àdduna yow Nuux? Dani àdduna de ni ma ko gisee ci gaawaay bi ak bu ma ko tëkkaleeg yowmal xiyaam gii nga xam ne fi lañ nekk, barzaq bi ñu nekk, day mel ni ku dugg ci buntu jàkka ji génn ca buntu bee. Diggante bi ma am ci biir jàkka ji, jéego yi ma fi dox, moom laa jàppee àdduna, moom laa yëg ni man loolu laa am ci àdduna. Mbokk yi, te loolu yomb naa gëm, ndax benn bés ci àdduna, benn bés àllaaxira, ñaata junni at la ci àdduna? Kon ñu gis ne àdduna ndekete, mbokk yi, du dara. Kon yéen na ngeen ragal Yàlla, yéen nit ñi, te nga xam ne sunu ajjumay tey jii mooy ajjuma ji njëkk ci at mu bees mii, ñu ngi leen ci ndokkeel. Kon nag ku ci nekk nañu laajante at mee weesu nan lañ ko paasee. Ku nekk dugal sa ruq, la ma waxoon ajjuma jee paase rek, dugal sa ruq, ana mën a kan Régler sa bopp ci at mee weesu ba xam bénéfice nga wala bénéfice woo. Waaye itam nga xool say kàggu téere, loo jàpp ni moom lañ ca war a bind tey, loo jàpp ni tey malaaka yi loolu lañ war a bind ci sa kàggu téere, ndax lu baax laa ëpp, ndax lu bon laa ëpp. Mbokk yi, nañ xool loolu, te ku dugg sa ruq rek xam loolu. Nañu xam ne bu fekkee yiw la, gis nga ni sa yiw bari na, santal Yàlla te kañ ko. Waaye bu dee bàkkaar yi bari na, mbokk yi, bu ko waaj, tuubal ci sa borom te dellu ci sa borom te sàkku njëggalam, ndax suñ borom day bég ci tuubu jaam bi bu baax a baax a baax. Doomu aadama yi, nañu fàttaliku ni jeexuk at mi mooy jeexuk dund de. Da nga gis ñu ne at mu bees ñëw na, waaye jàppal ni moins un ci sa ay say at yi nga war a dund, moins nañ benn at ci sa at yi nga war a dund. Waaye nañ xam ni gaaw bés yi, da ngay dégg ñu naan mënta aju may démb ji ak a gaaw a dellu si. Waaw, jàppal ni noonu bis yi gaaw a dellu si, noonu la dee gaaw a jege, noonu la dee jege ci yow. Waaye tam na nga gis ni mbir yi di soppeekoo, loolu mooy wane ni àdduna day jeex ba pare. Loo am rek da ngay jékki-jékki gis leneen soppeeku. Waaye na nga xam ni tam day wane ne àllaaxira jege na. Yéen jullit yi, ku ci nekk na nga réviser sa bopp, na nga dugg sa ruq xool sa bopp ci lan lañu wala leme say téere yi jëf ci at mi weesu. Loo ca war a jëf, bu ñu ko lemee ba war a ubbil la benn at bu bees bi, ubbil la xët mu bees ci at mu bees mi, xët moomu ñu tëj, lan lañ ca war a bind? Xalaat ko, te boo ko xalaatee xam ko. Su fekkee ni kat na nga xam ni at mii, feuille bii ñu la ubbil ci at mu bees mi, xamoo ndax ay heure nga ci war a dund faatu moom at mu bees mi, xamoo ndax ay bis nga ci war a dund faatu, xamoo ndax ay weer nga ci war a dund faatu, xamoo ndax di nga ko jeexal wala doo ko jeexal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni yow doomu aadama, koomool juróom yi balaa juróom yii di ñëw. Ñu ne ko lan? Mu ni sa ndaw balaa mag a ñëw. Mag mi da ngay gis buy sujjóot, rukkoo bi dootul rafet, sujjóot bi dootul rafet, taxawaay bi dootul mat. Yenn saa yi sax mu toog di julli wala mu wutub sees di julli. Waaye yow, ndax mag moom ba mu nekkee ndaw doon na julli correctement? Su fekkee nag doonul woon jaamu Yàlla correctement, Yàlla du soxla ca jaamu Yàlla googa dara bu ko jéggalu. Te it ku ci nekk dama la ci jox exemple rek, naa ñëw sa kër, ngay togg sa añ ba heure añ jot, ma ñëw nga jox ma chaise, ngeen teg di añ, may toog di xool, defe ne di ngeen ma woo, woowu leen ma. Ngeen aña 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 añ ba mu jeex, ngeen dajale desitu ceeb baag desitu maccaat ba ñëw ni ma imaam am wala Moussa am sa aña am añal. Lu ma xiif xiif bis boobu moom dinaa ko muñ, dinaa la sa desit nga may jox. Bi ngay lekk fekke naa ko commencement bi, woowoo ma néeg ba pare di ma jox sa desit. Yàlla kenn du ko jox desit. Dunda dund ba benn milieu soxlaatu la. Koo dem ñu ni paa bi lu mu fi wut wala mère bi lu mu fi wut, góor gi moom soof na lool, fu xale yi ne mu ne ci seen biir, nga ni nag naa wuti jàkka ja, nga ni naa wuti Yàlla. Ah, Yàlla day bëri na njëggal, waaye loolu dalulum xel. Kon sa ndaw gi jox ko Yàlla balaa mag a ñëw. Waaye nag na nga xam ni sa wér gi jox ko Yàlla balaa wéré dee ñëw. Wéré yi bari na lool, da ngay gis ku yeewu dara jotu ko, mu xëy suba rek AVC dal ko, mënatu la taxaw, tànk ya bañ, loxo ya bañ, noonu la koy jàppe ba mu wuy ji boroomam. Te jàppoon na ni mi ngi ci digg àddunaam, digg dooleem. Dama cee joxe exemple ci feebar yooyu, feebar yi daale bari na. Kon na nga xam ne sa wér gi jox ko Yàlla balaa wéré dee ñëw, la nga bëggoon a def dootu ko mën a def. Waaye na nga xam ni sa koom mi li la Yàlla wërsëgal, sédd ci Yàlla balaa ñàkk ñëw. Àdduna day wëlbatiku, waaye sa jot gii nga am man cee jaamu Yàlla, jaamu ci Yàlla balaa jota dee ñëw. Sa dund gii ngay dund, jaamu ci Yàlla, dee day ñëw te dee day bette. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu jox ñu ndénkaane bu am solo ni yow murit bi nga xamante ni yaay Abdallah, te yow mii may waxal, jàkkaarloo ak yow di wax ak yow, yow jàppal ni yaay murit bi Sëriñ Tuubaa waxal, yow yaay Abdullah, ndax Abdullah mooy jaamu bi Yàlla, te yow jaamu bi Yàlla nga. Maa ngi lay dénk ci waxtu wu nekk ci ragal Yàlla. Te it maa ngi lay, bu fekkee bëgg nga mucc yowmal xiyaam, bëgg am ngañaay yowmal xiyaam, na nga setal sa xol. Sa xol bi na nga ko setal, bu ci yéene kenn lu bon, bul yéene kenn aw iñaan, bul yéene kenn lu bon. Waaye na nga tàqali ko bidaa. Tam xarit gii ñuy jubli si, bidaa yi bari na ci lool. Da ngay gis yu baree bari nit ñi di ko def te bokku ca. Maanaam nañuy tere xale yi sol, góor yi sol yére yi jigéen, jigéen ñi sol yére yi góor, di wër ne dañuy taaja bo nañ ko tere xale yi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla rëbb na góor guy nuru nuru lu jigéen ak jigéen juy nuru nuru lu góor. Rëbbum Yàlla nag musiba la ci bis boo xam dañ cee war a def jaamu Yàlla, nga ciy def lu la Yàlla di rëbbee. Nga gis mag ñoo xam ne daanañ def reer ba suur, jël seen jalub suuf, jël seen bool di dëpp, naan dañuy ñaane Yàlla ci bool bañ lekk cere ba pare, wëlbati ko di ko dëpp ci suuf di ñaan Yàlla. Kon yooyu yëpp ay bidaa la yoo xam ne def nañ ko ca, tey bokku ca. Waaye kon yi nga xam ne daal moom lañ ca war a def mooy li Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu tudd ca Masaalikul Jinaan. Xëy na beneen bu ko waxtu wi matee, bés beneen jamono dees na ko tudd, nga xam ni yooya daal mooy yañ cay def mooy sunna, leneen li ci des lépp du sunna. Moo tax mu ne nañ na nga moytu bidaa, waaye tam na nga takkook sunna te na nga sàkku sàmm. Te it na nga xam ni booy wut xarit, bul tàqalikook borom ngëneel yi, ñu baax ñi. Boo bëggee ab àndandoo, àndal ak ñu baax ñi, waaye bul ànd ak borom bàkkaar yi. Loo buggut a def, bul ànd ak ko koy def. Nee na tam bul dañ mukk di faj say ayib, mooy ruq ana mën a kan ba dee fa dugg di faj say ayib, waaye tey bul sàkku ayib bi keneen. Waaye jamono ji kuñ la tuddal nga ni waaye baax na de, waaye nangam kuñ la tuddal dawa, rawatina sax ñiy tuddoo borom xam-xam, nanguwuñ kenn am xam-xam seen kanam.
Nanguwuñ kenn baax ci seen kanam. Kuñ la waxal nga ne ah, waaye de nangam, waaye de nangam. Ku ciy wax sax bay jariñ nit ñi sax, di nga gis koo xam ne ma nga lay téléphoné bëgg laa daaneel, wala muy wax loo xam bëgg na laa karet ba nit ñi jàpp ni doo dara. Kon loolu maanaam nee na bul xool ayib bi keneen, waaye soxlawul sa ayib bi bopp te jéem koo faj. Nee na tam na nga moytu ndiku lépp loo xam ne suñ borom tere na la ko, soo ko defee day maanaam def lu baax dana la yomb. Kon boo bàyyee tere rek, Sëriñ Tuubaa nee na def lu baax dana la yomb, waaye ku sax ci def lu baax, def lu bon, def lu baax dootu la yomb. Nee na lii day lu néew la lool, waaye biir ba ak njariñ yi bari na lool. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal moom Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله، ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله، وكن لنا عاصما من كل مهلكة، ونجنا من بلايا الدهر يا الله، والتف بنا وقونا وكن لنا، وهب لنا حسن الختام ربنا، وصليا على النبي وسلم، واقض به حاجة كل مسلم. عباد الله، قوموا إلى صلاة يرحمكم الله.